Sell mi Ousmane, maa di ko wax rek ni machination yi état bi def ak complot yi mu def yëpp, nit ñi comprendre ko. Sëñ Cheikh dafa wax ni électeurs yi ñoo gën a yeewu sax politiciens yi. Xam nga Charlie Hebdo, Aliou Sall day wax ni Charlie Hebdo ba ñu defee lu bon loolu, yonent bi bëgg ñu bañ ko. Boo seetee semaine boobu ak mois boobu, liñ ci tuddee yonent bi ciy doon kenn xamul nu mu toll. Muy léebaat benn dox boo xam ne dafa yoroon mbubbam, ñu koy gàkkala naa ko sa mbubb mi dafa nangam, loo wax rek mu ni moo tax ma bëgg ko. Waaye bu yow Ousmane, luñ la def rek, luñ wax rek day tax nit ñi gën laa fonk. Yal na la Yàlla sàmm li mu sàmm ak max li mu sàmmee max ci asamaan si, yal na la Yàlla sàmm, kenn du la téye incha Allah.
Ñu ngi ci Ngaay Mexe, président Sonko mooy wax.
Asalaamaaleykum waa Mekhe village. Ñu ngi nuyu ñi fi fekk ñëpp, jiital ci kilifa yu tedd yi ki fi toogal borom dëkk bi, chef de village ak imam. Di rafetlu kàddu yu yiñ fi rot la, muy kàddu yu am solo, kàddu yu xóot yoo xam ne am na luñ ci rot ak luñ ci téye. Di nuyu kilifa yi, notable yi fi fekk it, waaye di leen gërëm surtout ci seen jàppale, parce que dañuy faral di wax ni Pastef parti xale yi la, waaye dama ne xale yi suñu sàgganee léegi mag ñi ëppale leen ci parti bi, parce que non seulement ñi ngi dugg ci ak doole, waaye dañ cee ànd ak farlu ak pas-pas bu mat sëkk. Kon su ñëwee ci jotaay bu mel nii, fekk fi ay magu dëkk bi, fekk fi jigéen ñi, suñuy yaay, suñuy soxna ak suñuy rakk, fekk fi surtout ndaw ñi, suñu xel day dal. Léegi dama doon tooñ sama journaliste bële, ma ne ko jëlal te yaay wax ci sama kàddu, ndax li ngeen di def yomb na trop. Man maay xëy suba ba guddi di wax rek, ku ci dem ma wax. Léegi ma ne ko jëlal wax, jox ma caméra bi tuuti. Li ma bëgg a wax foofu mooy tournée nemmeeku la, ñëw dajeek askan wi, waxtaan ak moom. Heureusement sax que fii ñi fi jël micro soriwuñu ci wax lan mooy problème mu dëkk bi. Xam naa dañuy yombalal mbir yi, waaye dañu xam ni xam nañu problème mu dëkk bi, ndax mooy problème mu Sénégal rek. Problème mu dëkk bi mooy problème mu Sénégal rek. Ñi fi teew ñëpp dëppoo nañ ci lenn, mooy réew mi doxul. Ñun ñëpp d'accord nañ. Ñoom ñooy nax seen bopp, nekk Ndakaaru di daje ci ay saal yu bakkane, jël seeni nit dugal foofu, génne seeni photo, wane ay autoroute fii, ay stade fële, jàpp ni loolu mun na ëlëb xelu Sénégalais yi. Waaye loolu du loolay doxal réew de. Fii ñu toog nii, kuñ fi laaj ci jotaay bi ndax kontaan nga ci réew mi ni muy doxee, est-ce que réew mi njëg yi yomb na ci yow, est-ce que dund bi yomb na ci yow, est-ce que njàng mi baax na, est-ce que paj mi baax na te yomb na, est-ce que mbay maa ngi dox, est-ce que càmm jaa ngi dox, est-ce que ndaw ñi am nañu liggéey? Waa loolu su amul ci réew, lan moo dox ci réew ma?
Dara, dara doxul.
Moo tax xam ngeen def bilan Macky Sall amul lu ko gën a yomb. Moom jàpp na ni am na bilan parce que tabax na ay autoroute, tabax na ay immeuble Diamniadio, tabax na ay stade, tabax na autorail. Te xam naa ni ci fan yi di ñëw bi ko mujjee nag, nga xam ne dinañ ko def lu rëy a rëy rëy rëy, ndax booboo ko dese ci inauguration mooy li ngeen di dégg ñu koy wax BRT. Nga xam ne tey xotti na Ndakaaru yëpp pour defar benn BRT. Moom nee na loolu mooy bilan, mais loolu ban impact la am ci réew mi ak ci Sénégal yi? Ban impact? Li mu def yëpp teewul tey la embouteillage gën a métti Ndakaaru. Mu jël alal réew mi yëpp xëpp ko ci loolu. Mu mel ni nag Sénégal dafa yem ci Ndakaaru ak 3 millions de personnes yi fay dund. Ci jamono jooju ñun 17 millions lañu ci biir Sénégal.
Fi ñu jaar ba yegg si fii, xam nga ni du tali. Kon def bilan président Macky Sall yomb na, te weesuwul ñun ñëpp ñu dëppoo ni lajj na, ndax li Sénégalais yi daan xaar ci moom mooy ñu fexe ak ni mu ko diggee woon, te noonu la ko diggee woon. 2012 bu muy campagne, xottu saaku ceeb la yoroon pour wane dund bi seer na. Saaku ceeb boobu de, bu doon kilo bi 250 la doon jar jamono boobu, tey xam ngeen kilo bi lu muy lépp nag lu nit di dunde. Fi ko Sénégalais yi doon xaaree lajj na ko ba mu mat sëkk. Kon kooku toog fii di wax ci ay mbiram ak ni mu échoué ci Sénégal, loolu daf ñuy yàggal rek, daf ñuy guddal te jaru ko. Balaa daje bi, il faut ñoom ñu jiital seeni nit fii, yor xaalis di dugg ci kër yi pour nit ñi rek génn uyu si leen. 2000, 400, 400 pour nit ñi mën a génn. Ñun de, wax dëgg Yàlla, xam naa ne bu ñu toogoon ba mu des une heure de temps tam, ñu ne leen ñi ngi ñëw, ñu bëri ci dëkk bi ne nañu génn teeruñu. Kon xam nañ yaakaar ngeen am ci ñun, te gis ngeen yaakaar googu du lu ñuy bàkkoo.
Yàlla mu tas.
Parce que ku xamul responsabilité rek mooy bàkkoo loolu. Dafa am loo xam ne bu koy nit yaakaaree ci yow, boo tëddee waroo nelaw, parce que lu ñuy layoo la diggante bi borom. Lu ñuy layoo la, du lu ndaw. Ku xamul rek lañuy lay mooy ñëw woote ci nit ñi ba ñu dégg ko, mu ne nax naa leen ba yegg fi ma bëgg a yegg, léegi nag bàyyi ma dem noo si maag samay mbokk. Loolu ku xamul rek a koy def, mais responsabilité bu rëy a rëy la. Dañuy nettali benn buur ci buuru jullit yi, biñ ko falee, daf biñ ko forcé ba fal ko, dafa tëju di jooy 3 fan, mu tëju di jooy. Gars yi ne ko: "Yow, looy jooy? Ñu jox la lu toll nii imaara beeg nangam nag." Mu ne: "Dama xam ni ab fas sax bu doon daw fële ci Bagdad, tànk bi dugg ci pax damm, Yàlla dina ma ko laaj ndax maa waroon defar tali boobu." Loolu responsabilité la. Nit matul, waaye buñ la xasee ba jiital, war nga fexe ba looy def rek sa digganteeg sa borom daf lay wóor ni lii njëriñu askan. Booy juum sax na doon de bonne foi, waaye ñi jox la réew nga dem sàggane réew mi, nit ñi la wër ñépp ak yow mi sa bopp sax di jël xaalisu réew mi di ko dugal seen poche ak di ubbi ay compte bancaire di ko denc ci bitim réew. Ngay signé loo xam ne leer na lii du njëriñu réew mi. Ñu ne la am nañu phosphate, am nañu gaz, am nañu zircon, am nañu leneen, am nañu jën gu bëri, nga dem di signé, waa bitim réew ëppale ci waa réew mi, te bi nga koy signé xam nga ne lii baaxul ci réew mi. Man damay toog ba si yàgg ma ne est-ce que ñoom xam nañu lan mooy seen responsabilité?
Déedéet, amuñ ko de.
Moo tax toog fii di wax ci seeni mbir daf ñuy day guddal wax. Ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal biñ koy classé sax nee nañu soo jëlee réewu àdduna bi yëpp, te àdduna bi def naa nu mu tuuti tuuti am na lu ma 195 ci ay réew. Ñu ne booy bu ñuy classé réew yi, Sénégal bokk na ci 25 yi gën a ndóol. Yéen, est-ce que gëm ngeen ni Sénégal ndóol na? Ñun ndóol nañu, nitu Sénégal ñun ndóol nañu. Waaye ku am fii phosphate boo xam ne indépendance ba léegi ñu ngi koy exploité, am suuf su doy sëkk nga war a mun a bay, war a mun a càmm, am géej goo xam ne 716 kilomètres, loo bëgg ci jën mu ngi fii, am or fële ci Sabodala, am fer ci Falémé, am ndaw ñoo xam ne ñu mat toll ci war a mën a liggéey, am doole, nekk seen digg ndënd, am zircon fii ci département Tivaouane ba tey. Ñu ne loolu yëpp nag su yemoon ci loolu rek déjà bëri na. Ñu xëy ne am nga pétrole, am nga gaz. Est-ce que xam ngeen ni France amul lii ma tudd nii yëpp? Pourtant ñi ngi bëgg a jël gaal di dem France. Est-ce que xam ngeen ni France amul lii lépp? Kon suñu problème du ñàkk am, am ñu, waaye am ay jiit yoo xam ne bëgguñu Sénégal, duñu ay patriote.
Am complexe ci tubaab ak ci américain ak ci chinois ak ci turc ak ci saw wala keneen ak keneen. Loolu rek mooy suñu problème. Loolu mooy solos bi ñu jëm nii 2024, parce que Yàlla du la defal lépp, waaye day dajale ay conditions. Bu dee Yàlla dafa def fii suuf su ne yembalang, daa di wàcce taw, nga tëdd sa kër gii teg sa ataay naan bu soobee Yàlla mois de septembre dinaa góob. Góob mu ni di nga gaaw a góob pour am na ndox, am na ji sax mën na nekk fii, engrais ne fii, mais soo demul def li nga war a def, est-ce que di nga góob? Kon Yàlla defal nañu condition yëpp daje na, ndax may nañu ci alal loo xam ne àdduna yëpp a ngi ko teg bët, ñëw di noggatu suñu président ak ñi mu àndal, di ko jël ñoom di yóbbu, te ñun liñ ci war a am amuñu ko. Waaye Yàlla bi mu defee loolu ba pare, fexe na ba ab génération meññ ci Sénégal. Du ñu ne guléet de, imaam wax na ko léegi, balaa ñun ñii ñuy taxaw fii, Cheikh Anta Diop jaar na fi, Mamadou Dia jaar na fi, keneen ak keneen jaar na fi. Waaye peut-être ñoom dañoo nekkoon en avance sur leur époque, sur leur société. Waaye Yàlla buy dajale conditions yi, ñi la koy defee mooy fexe na ba ab génération politique génn boo xam ne ay patriotes lañu, defuñu politique pour luñ ciy am, soxlawuñ ci fukki dërëm, bëgg nañu réew mi ba mu jaral leen seen bakkan, am nañu compétence, seen loxo set na wicc, jub nañu, am nañu gis-gis, programme boo xam ne programme souveraineté la, mooy moomaat suñu bopp. Parce que dañuy wax indépendance, nous ne sommes pas indépendants. Ku fi gëm ni am nañu indépendance, da ngay nax sa bopp. Li wuute bu njëkk ba, dañ daan andi seeni soldat, jàpp suñuy maam, yóbbu Amérique dem jaayi. Biñ demee ba loolu jeex, ñu andi seeni soldat, imposé ñu colonisation. Jamono jii nag beneen façon nooteel la, mooy fexe ba teg fi seeni préfet. Li ngeen fi am teg ni président de la République préfet la bu France ak bu keneen ak keneen. Lu ñu soxla mu signal leen, lu ñu bëgg mu jox leen ko. Lan mooy contrepartie bi? Mooy nañ gëmm seeni gët. Bu waa ji ne woon sax damay def troisième mandat, ñu jàppale ko. Bu soxlee gànnaay, ñu jox ko pour ci kaw nit ñi. Waaye ñoom dañu bëgg ci pétrole beeg gaz beeg phosphate beeg zircon beeg or beeg ñoom seen, ñoom nañu jël rek yóbbu seen réew. Kon dañoo am génération bu bees boo xam dafa fekk fi nag ay mag yoo xam ne ci seeni jamono essayé woon nañu xeex xeex bu mel nii, peut-être conditions yi dajewul woon. Tey nag conditions yi dafa daje. Bi Yàlla defee loolu ba pare, dafa fexe ba ubbi xelu Sénégalais yi, njëkk ko jaare ci intellectuel yi, teg ci waa diaspora bi, ñëw defal ko jeunes yi yëpp nag ñi fi teew, daa di ñëw nag andi mag yi ñu complété ko. Kon tey condition yëpp réunir na pour ñu def suñu révolution, parce que révolution la, condition yëpp daje na. Waaye bu ñu amul ñun suñu farlu, parce que dañ koo seq ak ay nit. Gis nga système caaxaan du ko jëlee fii de. Foo mës a dégg ku jóg ne damay jëlee fii système, xamal ni système li koy caractériser dëgg dëgg dëgg, système bii bokk li ci njëkk mooy dëng na ba fu dëng yem, ñàkk na wekk askan wi. Ñaareel bi mooy yor na doole, doole ci biir réew mi ak doole bitim réew. Doole bi nag, li ci gën a néew, li ci gën a fës bokk, mooy ñi ñuy jëlee lii nga xam ne mooy média yi, fexe ba teel ko seen bopp, wëlbati ko di ko utiliser pour yàq xelu Sénégalais yi ci nu ñuy def ba diaboliser keneen ku ne d'accord ak système bi. Xam nga suñu nee système, nit ñi li ñu njëkk a gis suñu nee système bi am na doole, xaalis bi ñu yor, gendarmerie, police ak yeneen ak yeneen. Waaye am na lu gën a garaaw loolu, parce que loolu mooy doole booy utiliser, mais nit mun nga ko jaay doole waaye doo am xelam mukk. Moo tax colon bi nekk na fi ñaata at colonisé ñu, waaye mënul fexe ba dindi si ñun li ñu gëm ci diine. Moo tax bi gën a mooy bi ñuy jaalale ci moyen de communication.
Sénégal, soo seetee moyen de communication yi, ñaar lañ ci gën a utiliser. Bu ci njëkk mooy nu ñuy def ba adversaire politique ki leen jaaxal ak ki yee Sénégalais yi ak ki gannaaw su ñu ne lii lu leen ñu wax. Ñaareel bi nag mooy fexe ba askan wi du tal lu dul caaxaan, c'est-à-dire liy farata askan wi, mbay mi, càmm gi, paj mi, liggéey, xëy mi ak yu demee noonu. Doo gis mukk ñu def ko farata ci suñuy télé, suñu rajo, di ko def débat. Waaye suba ba ngoon jot, diw wax na diw lii, kii saaga na kii, kii xas na kële, lamb gi war a am suba, Coupe du monde bi ñëw. Bu ko defee ñu fàttali suñu farata. Pourtant boo demoon tey ci dëkku tubaab yi, ñoom dañoo développé de, waaye soo fa demee, seen débat yépp mi ngi jëm ci lan mooy farata réew mi. Pourtant ñoom, Yàlla xam na ni fi ñu toll, macha Allah, waaye ñoom du ñu nelaw mukk nag. Seen débat yépp mi ngi ci budget bi, mbay mi, càmm gi, guerre gi am fële, ban impact lay am ci ñun, est-ce que dinañu amati gaz bu doy, est-ce que dinañu am pétrole bu doy. Ñoom loolu mooy seen farata. Mais ñun seetaanal rek suñuy programme, essayer wàññi adversaire politique, diaboliser ko, ak essayer nelawal askan wi ba du ñu tal lu dul fecc ak wëy ak taasu ak lan moo xew ci combat bi war a ñëw. Moo tax askan wi nag dafa war a bañ loolu léegi. Réew mu mel ni réewu Sénégal ak ni ñu tardé, suñu yitte yépp moo war a nekk nag lii nga xam ne mooy problème mu Sénégal. Kon Yàlla dajale na condition yi, waaye ñoo ko war a mottali. Naka lañ koy mottalee, mbokk yi? Naka lañ koy mottalee? Moo wax leen ni 2024, bu ñu sàgganee ba mu romb ñu, man waxuma ko pour man de, ñun duñu ay politiciens, du palu moo ñu tere nelaw. Kiy nekk président, Yàlla rek ko xam. Ñun dañuy sabablu rek. Imaam wax na ko léegi. Te nekk président tere ñoon, terewu ñoon nelaw, parce que ba ñuy juddu, Yàlla bindul suñu jëb yi président de la République du Sénégal. Ñun askan wi moo tax ñuy wax. Bu ñu sàgganee ba 2024 bii, ñu def seen tappale yi ñuy def ba ñoom ñu toogaat fi, dinañu toog nu mu tuuti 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 50 at wala lu ko rombaat di souffrir ci dëkk bi, te dootuñu am génération bu ko mën a régler. Loolu mooy dëgg. Ba tax nag la ñu war a def mooy askan wi ne jëlaat sañ-sañam, parce que askan wi mooy fal. Amul kenn koo xam ne yaay fal sa bopp président de la République, amul kenn koo xam ne yaay def sa bopp maire wala député. Lan moo waral askan wi bu fal jotee, fi mu ne nii foo dugg ci askan wi, jàmbat la, jàmbat, jàmbat kese. Ceeb bi seer na, diwlin bi seer na, ndox mi seer na, courant bi seer na, xale yi jàngeetuñu, liggéey amul. Waaye bu élection jotee, léeg-léeg da nga naan est-ce que même askan wi la? Ñu wax ko fi ñu jaar yépp. Lañ ci gën a nemmeeku nag mooy dafa mel ni dëkku kaw gi, parce que alal réew mi yépp ñu ngi ko def ci dëkku taax yi. Budget réew mi, boo jëloon 100, 80.